إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى. إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى.
Rahmaan rahim. Barki borom Tuubaa. Kon ñu fas yéene tàmbaliwaat liggéey bi ñu daan def ci xasida yi, muy émission leeral njàngum xasida. Ñu koy def àllarba bu ne ci waxtu bi 16 heures. Kon xam naa dañuy woyalewaat liggéey bi rek, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu ti wér, ba lim bëgg àggal lépp mu àggale ko, ndax yitte yëm yëpp mooy Touba gën a ñoŋ. Moo tax xasida gi nga xam ne di xasida Matlabul Fawzayni ak Matlabul Chifaay mu gën cee soññe, rawatina na Matlabul Fawzayni, ndax soññe na ci ne murit bu nekk boo xëyee balaa nga def dara nga jàng Matlabul Fawzayni, fekkee dis na nag maanaam ci noo ko mënee rek, waaw noo ko mënee rek. Waaye bu dee ki nga xam ne jàpp ne moom saa yu xëyee balaa moo def dara mu jàng ko, ndax kaaraange la. Kon noonu tamit la ñu ñaanlee xalifa général des Baye Fall muy sëñ Modou Mende, ñaan tamit ndigal lii ñu leen jox ci biir Touba ñu matale ko, te mel na ne ñoo ngi ci liggéey bu am solo. Kon dañ leen di ñaanal ñoom tamit lii ñu leen sëñ bi jox, ndax Baye Fall moom ndigal rek lay xaar. Kon xam naa dañuy tàmbaliwaat liggéey bi ci wàllu xaside yi. Dafa am li ñu leen diggoon nag ci wàllu mag ñi, maanaam mooy dañ doon lim fukk ñi nga xam ne ñoo jàngaloon Sëriñ Tuubaa ak nan lañ fa ñëwee. Léegi nag ñoo ngi war a tàmbaliwaat tey fii ci sëñ Ali Sylla wala sëñ Ali Sylla rek wala sëñ Ali Sylla. Moom tamit bokk na ci fukk ñi nga xam ne yi daan jàngal ku tedd gi, moom tamit ci kuréel gi la bokkoon. Ndax tey jii xam fukk ñi nga xam ne ñoo daan jàngal Sëriñ Tuubaa nan lañ fa ñëwee tamit, jàngkat bi tamit xam ko da ci am solo. Moo taxoon nag ñu digoon leen dinañ ko wéyale. Kon sëñ Ali Sylla moom tamit bokk na ci fukki ñi nga xam ne dañ daan jàngal ku tedd gi. Moom ak sëñ Maxujja Sylla ay mbokk lañ. Waaw, kon moom sëñ Maxujja Sylla ay mbokk lañ. Kon ñoom sëñ Ali Sylla, sëñ Masamba moo leen fa indi. Dafa am ñoo xam ne sëñ Masamba ci boppam moo leen fa indi. Waaw, ku mel ne sëñ Ali Sylla, sëñ Masamba moo ko fi indi. Ndax sëñ Masamba ba ko Sëriñ Tuubaa tànnloo kuréel gi, ci mot gi rek dafa dem dëkk yi nga xam ne ya Sëñ Tuubaa yebaloon kenn ku nekk nga sancab dëkk fa la njëkkee. Loolu nag ci mot la bokk. Kon sëñ Masamba ci mot gi rek dafa ba ko Sëñ Tuubaa joxe ndigal loolu dafa dem ci dëkk yi nga xam ne moom la taalibe sanc, te Sëñ Tuubaa ñëpp ay taalibeem lañ. Kon mu dem ci nga xam ne Sëñ Tuubaa leen yebaloon ñu sanc ay dëkk. Léegi mu dem seeti sëñ Maam Cerno Mbàkke nga xam ne moom la ñu waajal màggal Daaru Muxti, nga xam ne léegi tey mu ñëw ci nisfu safaan bi. Kon moo ngi njëkk a dem ci Maam Cerno Birahim, waaw, dem fa ngir matale ndigal li nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa jox. Kon loolu tamit dafa nekk lu am solo, ndax lii boo gisee tey ji ñu koy def di ko bind, ndax bind dafa am solo, ndax dana tax li ngay wax gën a wér te dana dafay des, ndax da sëñ Sàmbaay daan wax naan wax day naaw waaye bind day des. Kon noonu la demee. Kon moom ba mu demee kër Maam Cerno Birahim tamit fa la jëlee sëñ Ibra Samb. Sëñ Ibra Samb tamit bokk na ci fukk ñi daan jàngal Sëriñ Tuubaa. Kon moom fa la ko jëlee sëñ Ibra Samb, maanaam maam sëñ Masamba fa la jëlee jànkat boobu ñu naan sëñ Ibra Samb. Kon loolu tamit dafa jara bàyyi xel. Kon gis nga ñoom niñ ñëwee ci kuréel gi fukk ñi, sëñ Masamba da daan dem ba ko Sëñ Tuubaa joxe ndigal, dafa dem njëkk a dem ci sanc yi nga xam ne ña Sëñ Tuubaa seexal mbaa mu jox leen ñu sanc dëkk, mu dem foofu nag dem jëli fay jàng. Mu dem jëli, mu dem ca Maam Cerno Birahim, dem jëli fa ki ñaan si Ibra Samb. Ibra Samb bokk ci fukk ñi nga xam dañ daan jàngal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu tamit lu bari lu jar a bàyyi xel la. Mu jógee foofu Sëriñ Masamba ba tey ci mot gi ak xaside yi ñor gi mu ko ñor ak ndigal li, mu jóge fa dem Daaru Salaam. Ba mu demee Daaru Salaam ca Maam Cheikh Anta, ñëpp xam nañ ne Maam Cheikh Anta Daaru Salaam Sëriñ Tuubaa fa la njëkk a sanc, daal koy jox raqam jooju baax jooju muy Maam Cheikh Anta, nga xam ne dañ ne armée malaaka yi topp tooñ sax xamuñu fa. Kon ba mu demee Daaru Salaam tey mu jëlee fa ki ñu naan jànkat bi ñu naan sëñ Ousmane Sow. Kon sëñ Ousmane Sow, sëñ Massamba mu ngi ko jëlee ca Daaru Salaam ca Maam Cheikh Anta. Kon ñooñu dañoo am ci loxo yi nekkoon, ñu jëlee leen foofu. Kon moom tey bokk na ci fukk ñi nga xam ne dañ daan jàngal Sëriñ Tuubaa. Kon yii buñ koy wax dañoo war di ko téye di ko jàpp, dafa am solo. Waaw, dafa am solo, ndax fukk ñi ñu doon jàngal Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla lu ñor sëñ bi la. Kon ñoom tamit niñ fa ñëwee, ñun ñii di gëstu di jéem war nañ kaa xam. Kon Sëriñ Ousmane Sow, ma Sëriñ Massamba mu ngi ko jëlee ca Daaru Salaam ca Maam Cheikh Anta.
Bokk na ci fukk ñi nga xam ne dañ daan jàngal Sëriñ Tuubaa. Ku ci mel ne Sëriñ Seexu Ndaw tamit, moom tamit ci waa kër Sëriñ Masamba la bokkoon. Am ñoo xam ne moom ci waa kër Sëriñ Masamba rek lañ bokk. Moom tamit bokk na ci fukk ñi nga xam ne dañ daan jàngal Sëriñ Tuubaa. Loolu sax boo ko toppi histoire bu xaw a yàgg la, maanaam moo tax kuréel gi des ci waa kër Sëriñ Masamba. Loolu nag dinañ ci ñëw, ndax li tax ñu koy woowee waa kër Sëriñ Masamba loolu dinañ ci ñëw. Waaye lu am solo la historique bi. Kon wax naa ñi nga xam ne ki sëñ Ibra Samb mi jëlee ca Maam Cerno Ibrahim ak sëñ Ousmane Sow mi jëlee Daaru Salaam. Mu des tamit sëñ Alaaji Sekk. Sëriñ Alaaji Sekk moom tamit ci waa kër Sëriñ Masamba la bokkoon. Waaw, moom ci waa kër Sëriñ Masamba la bokkoon. Sëriñ Ousmane Diagne moom tamit am na doom ju tudd sëriñ Cheikh Talla Diagne. Waaw, sëriñ Cheikh Talla Diagne moo jubu, defe naa moo ngi dund wala daal des na ko gën a gëstu daal, waaye am na doom ju tudd sëriñ Cheikh Talla Diagne. Kon sëriñ Ousmane Diagne moom tamit bokk na ci fukk ñi nga xam ne dañ daan jàngal Sëriñ Touba. Waaw, sëriñ Ibra Fall Buuba ndeysaan dafa am lu am solo. Sëriñ Ibra Fall Buuba dafa bokk ci ñi nga xam ne moom dañoo yàgg lool lool, ndax ci émission yi la jàll moom waxoon naa ni mu ñëwee ci sëñ bi, ni ko maam sëñ Masamba demee gane si woon sëñ Daaru Asan Njaay ba fekk fa noonu lépp leeroon naa ko ci émission bi jàll. Waaye sëñ Ibra Fall Buuba daan na jàngal Sëriñ Tuubaa lu yàgg ca Ceen Jolof. Xam nga Ceen Jolof Sëriñ Tuubaa def na fa ay diir. Dafa mës a nag di jàng di tajwid alxuraan ca kaw. Waaw, di tajwid alxuraan ca kaw. Ba muy tajwid nag ca kaw, ca la ko Sëriñ Tuubaa déggee moom sëñ Ibra Fall Buuba. Waaw, nga xam ne moom da di kenn moom sëñ Ibra Fall Buuba, ndax ku yéeme la. Kon loolu tamit da cee jara bàyyi xel. Ca Ceen Jolof moom bokk na ci ñi daan jàngal Sëriñ Tuubaa moom sëñ Ibra Fall Buuba. Kon ku yàgg yàgg la. Waaw, kon xam nga ni sëñ Mayib daanaka ci bokk na ci ñi mujjee ñëw, waaye turam li fi de ba tey dafi des, ndax des na ci ñëw. Waaye kon lii ñu jàpp ko, xam ne képp kuy jàng xasida na nga xam ne yow fayuk Sëriñ Tuubaa nga, ndax loolu Sëriñ Tuubaa ko ñaan. Kon ñin ñi fayuk Sëriñ Tuubaa lañ. Waaw, mbooloo mu taxaw di jàngal xasida Sëriñ Tuubaa, loolu fayuk Sëriñ Tuubaa la, maanaam Yàlla da kaa fay loolu. Waaw, kon ñin ñi di kuréel fayuk Sëriñ Tuubaa lañ. Moo tax na ma ko daan waxee ci émission jàll, amuñu droit di bàyyi kuréel. Lu dul nga am ngant loo xam ne lépp xam nañu ngant ko far la. Bu dul loolu moom da ngaa war a nekk ci xasida ba keroog ñu lay robi, ndax jàng xasida tawféex la. Ndokk na bañ bokk ci ñi yëkkati xasida yi, loolu tawféex la de. Am na ñu ko bëgg te mënuñu ko, am na ñu ko bëgg te baat bi jàppandiwut. Kon ñu xam ne loolu tamit ab jàngootu xasida war na kaa bàyyi xel, bañ a fooy boppam. Waaw, ndax dafa yor lu diis. Kon loolu mooy li ma leen diggoon ci ñi nga xam ne ñëw nañ ak ni la sëñ Masamba indee. Kon loolu tey dafa nekk lu am solo. Kon fukki ñi daanaka mot nañ ñëpp, indi naa leen. Léegi da ci am tamit benn xaas goo xam ne ci beneen wërngël bi, ku mel ne Baye Su Ndaw tey masalan. Baye Su Ndaw, ndax ni ñu ko xamee rek, sëñ Masamba maanaam moo ngi ci dëkk, moo ci dëkk kii maanaam ci Baye Su Ndaw dafa bokkoon ci waa kër sëñ Masamba. Baye Su Ndaw boo xoolee ci beneen génération bi la bokk. Waaw, moom ni ñu xamee ne sax sëñ Masamba mu ngi ci benn dëkk, maanaam comme mu dem gane si benn dëkk, ni ñu koy xamee mooy maanaam suñ dañu dégg Baye Su Ndaw di jàng, dañuy dégg Baye Su Ndaw di buy jàng rek ñu xam ne ah kon de sëñ Masamba am na gan gum am foofu, maanaam mooy am na dëkk bu mu nekk. Ni ñu koy xamee rek mooy dañuy dégg Baye Su Ndaw di jàng. Kon loolu tamit lu am solo la, ndax àgg na ba Baye Su Ndaw ne ko yow de bu fekkoon njàng mi ngay jàng mooy midaadi bi, boo ko mënoon yow kese fu may dem yow rek laa yóbbu. Kon nag loolu ñu xam ne ab cëram la woon, xaas guy yàgg la. Léegi 1927 tamit kuréel gi ci Sëriñ Masamba la féete woon, ndax Sëriñ Mbàkke Fall, Sëriñ Abdou Bousso moom tamit gis nga ba mu ñëw tout tànk la woon, après daal di doon na kuréel gi. Gisoo bëri na ci band yu bëri moo jiite njàng mi, ba ci janaan boobu ñu wax naa yosra maa bëgg yooyu yëpp am na ci yu bëri moo ko jiite. Léegi Sëriñ Mayib Guèye bi tamit moom danoon ànd ak ñoom ci njàng mi ci jumaa ji. Kon loolu dafa nekk tamit lu mot a bàyyi xel, ndax xam nga tey jii dafa nekk loo xam ne dafa jar a bàyyi xel, ndax ba fi sëñ bi jógee ci saayir ni ñu ko mën a xamee, sëñ Masamba kenn ku nekk nag ña fa jóge woon ci ñam jële woon da leen yeewi, ndax kuréel gi kenn mënu kaa woon a yilif ku dul Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ci des ñëpp sëñ Masamba da leen Yeewi ndax mun leen faa woon tey. Ñenn ñi delluwaat, ñenn ñi nag ñu ci ëpp nag ci mbooloo mi nag dañoo des, ndax ñu tuddee waa kër Si Masamba. Kon loolu dafa nekk lu jar a bàyyi xel, ndax boo fekk na sëriñ Abdou Bousso, sëriñ Daam Abdourahmane Lo yeewi sëñ Mayib ba mu ñëw Touba, mu sanc fële ca marché Ocass Mbal, mooy foofu ñuy wax rek Mbal marché Ocass. Kon ñu xam ne tamit lii lu am solo la, ndax ñi xam seen taarix danañu dimbali ci bëri nan la ñu gën a jàppate xasida. Ndax sëñ Mayib gis nga bokk na ci génération bu njëkk ba ni fi sëñ bi jógee muy jàng di jàng ba moom ba doomam di ñëw bokkaat ak moom benn kuréel. Kon loolu tamit tawfeex gënu kaa rëy. Kon léegi ñu xam ne lu am solo la. Léegi ba ñu demee nag ba sëñ Abdou Lahad toog xalifa, gis nga ni ñu ko xamee, gis nga moom tamit mu am kuréelam goo xam ne ñëpp xam nañu mooy sëñ Baye May Ñang. Waaw, nga xam ne kuréel gu ràññeeku la, nga xam ne 68 ba sëñ Abdou Lahad toogee xalifa, waaw noonu ba 89 sëñ kuréel sëñ Abdoulaye Ñang, sëñ Baye May Ñang moo nekk kuréel gënoon ràññoon, nga xam ne kuréel sëñ Abdou Lahad lañ koy wax. Kon kuréel googu tamit bokkaan na ci beneen génération, beneen kuréel nga xam ne Hizbut Tarqiyyah gi sax après tamit ñoom lañ doon roy ci njàng, après ñu dem ba ci kanam delluwaat nag ci njàngu waa kër si ma Samba. Kon loolu liñ ci xamee mooy liñ ci yéeme mooy mbirum Sëñ Tuubaa taxaw, li ñu naan amul tànk ginnaaw tànk kanam rek. Saa yu génération benn kuréel jàll rek beneen day ñëwaat, saa yu benn jàll rek beneen day ñëwaat. Kon loolu dafa nekk loo xam ne dafa jar a bàyyi xel, ñu xam ne maanaam lii ñu am, li ñu am dafa rëy lool, muy xaside yi. Xaside yi ñu am dafa rëy lool, ñu gën kaa jàpp te farlu ci, ndax xam ne am nañ loo xam ne bu fekkee jàpp nañ ko nañ ko war a jàppee, danañ ci daje ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Kon dama ci àggale rek ñu xamaat ne na ma ko waxee woon rek, ñii nga xam ne ñoo ñëw doon jàngal Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa da leen fonkoon lool, daan leen wutal ay mbubb bu sedd, daan leen wax ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo leen xewloo ci lii, am leen xewloo ci li. Kon loolu day wan ne rek ñun nañ war a mun a fonkaate xaside ak gën a góorgóorlaat. Kon loolu da ci jar a bàyyi xel baax a baax. Léegi ñu xam ne ni ma ko waxee woon rek, ndax Sëñ Masamba xam ne ñi fi ñi ñëwoon ay dongay jaamur lañ, moo tax mu yeewi leen nag, ndax kenn mënu leen woon téye, ndax loolu dafa nekk lu am solo. Kon léegi la fa desoon ci ñeneen ci mbooloo mi ak ñi ci ëpp nag daanaka dañoo des foofu, moo tax ñu tuddee leen kuréel kër Si Masamba. Kon loolu moo indi kuréel waa kër Si Masamba. Kon moom mën naa ne ci ginnaaw bi fi Sëñ Tuubaa jógee kon la tudd tur boobu, ndax xam nga kuréel gi tuddoon na ñetti tur yoo xam ne des na ko leeral. Léegi ni ma ko waxee sànq rek, nga xam ne Baye Ndaw tey bokk na ci ñi ràññeeku ci waa kër Si Masamba, ndax moom daa nekkoon tout tànk bara nekk seen biir nag di ànd ak ñoom ci njàng mi, mooy ci ñoom sëñ Mayib di ànd ak ñoom ci njàng mi. Loolu moo tax na ñu tuddee koon kuréel Si Masamba, ndax kuréel gi beneen xar kanam la am. Ndax léegi ni ñu koy waxee rek, kuréel gi day mel ne par étape lay dox, maanaam kuréel gi par étape lay dox, jamono ju nekk ak kuréel gi ni muy tudd. Ndax étape bu mu toll rek dafa am nu kuréel gi tuddee. Comme tey jii da nga koy gis ci suñu jamono, étape bii boo fi ñëwee am na baat bu ñu woowee nangam, ñu dem ba jamono weesu loolu ñu woowee ko nangam. Kon kuréel gi ñi daan jàngal Serigne Touba, ñoom seen kuréel jamono ju nekk rek, wala ay waxtu yu nekk rek, wala ci misaal ci jamono am na nu kuréel gi tudd. Kon bi ñuy doog a door, xam nga ñoom mokkalkat yi lañ leen tuddee woon, mokkalkat yi. Kon bu njëkk ba bay kuréel gi doog a door, mokkalkat yi lañ leen doon wax, mokkalkat yi. Loolu li ko waraloon nag mooy Serigne Touba dafa waxoon Serigne Massamba ne ko ñi nga may tànnal, danga may tànnal ñoo xam ne dañu réer ba noppi passé ab fo, maanaam mooy passé laarax yeex caaxaan yi yëpp rek passé fo. Kon war nga ciy dégg jànkat bi nag ay fo da kaa war a moytu. Waaw, mooy ni ma ko doon waxee rek, ñu gis da nga nekk ci xasida pare nekk ci ay fo. Kon Serigne Touba critère bi muy tànnee jànkat yi bokk na ci mokkal, dañu réer, passé am fo. Waaw, mooy yi ñàkk fayda yi daal bu la ci kenn gis yow jànkatu xasida bi. Kon loolu tamit dafa jar ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon Serigne Touba li da ngaa ñoroon, ndax dafa wax Sëñ Masamba maanaam yoon yi ngay tànnee ñi ñëw jàng xasida, kon ñëw rek ne ko tànnal, déedéet, da ko ca tegal ay sart. Mooy Da ngay tànn ñoo xam dañuy deñ ak réer, maanaam mooy nga deñ réer. Deñ réer nag mooy koo xam ne xam na say farat, xam na ay faratam, xam na ay sunnaam, xam na lépp daal, xam na fardul ay nem, waaw, xam na ni mu war a jaamoo Yàlla, waaw, xam na deñ nag réer daal. Ba pare passé na am fo, waaw, foo yéeg yëpp moom kenn du ko ci gis. Kon aw sas la ci jànkatu xasida, yomb na yombut, yomb na ci fekkee bàyyi nga xel ni ko Sëñ Tuubaa bëggee nga nekk ci rek dana yomb, waaye jafe na ci bu fekkee da nga kaa bëgg a mixé, maanaam di nekk ci li nekk ci leneen, doo ci mën a am li nga bëgg. Kon loolu tamit sart la ci kuréelkat bi, dafa war a dañu réer, passé am fo, di mokkal. Mokkal bi da ci am solo lool, ndax mën ngaa jàng courant ne kamaj, boobaa nag mokkal moo la fay génne. Boo mokkalu sax nga miin, miin gi tamit dañ la dimbali. Kon Sëñ Tuubaa moom, Sëriñ Tuubaa ci boppam ay test yi moo ko njëkk a defal ñëpp, moom xasida da kaa ñor. Kon Sëriñ Tuubaa moom la daan déglul baat bi, bu la tànnee pare boo ñëwee moo daan déglu baat bi, waaw, déglu ko boppam. Ndax loolu tamit mu ngi mel ne tey répétition nga ñëw rek testé nit mu jàng, nga déglu ko, da nga xam qualité baat bi, da nga xam ni muy jàng, yooyu yëpp da nga koy xam. Kon bu la dégloo pare déglu sam njàng, bu fekkee da nga fay aajo ndax ci sallallahu alayhi wa sallam la jëm. Loolu tamit lu jara bàyyi xel la, xam ne ñun tamit bokk na ci critères yi ñu war a di tànnee kuréel ak di test, ñu gën di ko taral. Taral gi day tax njàng mi gën a ñoŋ rek, gën a sell rek, day tax kenn du ko foowe daal, waaw. Kon loolu tamit ñu déggee fa nit ñëw na fa, nit ñëw na fa ci kër ga ci Sëriñ Tuubaa, mu jàng, Sëriñ Tuubaa dégg, ba mu jàng pare da ne nañ ko yeewi, waaw, dañ kaa delluwaat. Kon xam nga ne kooku xasida ñor na ko, ndax nit jàng na pare mu ne nañ ko yeewi. Kon xam nga loolu lu yéeme la. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, ñu xam ne xasida yi ñu jàng borom ku ko fonkol la. Test yi moo ko daan defal boppam, waaw, moo ko daan defal boppam, moo la daan déglu, bu la dégloo bu jaree ñu aajo ñu bàyyi la fi, ñu bàyyi la fi, bu fekkee jàppandit mu yeewaat la nga dem. Kon day mel ne Sëriñ Tuubaa ni ma ko waxee moo njëkk a testé am njàng. Kon lu ma bëggoon la, maanaam mooy njàng mu wér, mu neex, araf yi lépp motale. Kon loolu moo tax ñu daan tànn nag ci critères yooyu. Léegi ci biir njàng moom tamit dem na ba tudd kuréel mawlud. Xam nga njëkk naa wax ne mokkalkat yi, léegi xam nga état bi njëkk bi tudd nañ mokkalkat yi ni ma ko leerale. Beneen état bi ñu tudd mawlud. Léegi mawlud googu li ko indi mooy, li indi ñu tuddee leen mawlud mooy ca njaareem étranger yi daan ñëw, ñu naan gàmmu seeg naar yeeg yooyu, ñoo daan wax mawludkat yi. Kon kuréel gi tamit ci beneen jamono tuddaat na mawlud, mawludkat yi ñu tuddee leen mawlud, kuréel mawlud. Kon loolu jàngkat bi da kaa war di ko xam bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñu tuddee leen kuréel mawlud mooy ñi jàng gàmmu rek, waaw, mawlud moom mooy gàmmu rek. Léegi xam nga wax nañ ñaar, bu dee kuréel gi nag Sëñ Masamba, Sëñ Masamba bi fi Sëñ Tuubaa jógee la tudd kuréel Sëñ Masamba, ndax loolu leeral naa ko sànq, bi fi Sëñ Tuubaa jógee la tudd kuréel Sëñ Masamba. Kon loolu tamit dafa nekk lu am solo lu jar a bàyyi xel, ndax Sëñ Masamba daan na wax bàyyi su ndaw ne naan ko njàng mi ngay jàng de nii nga koy defee, na ma ko waxee rek, nii nga koy defee, bu fekkoon yow képp yaa ko mën, fu ma dem dama la yóbbu. Kon ñu xam ne njàng ni ñu koy tuddee te ma Sëñ Masamba bi li tax na barke bi topp ko mooy sonn gém ci sonne ak liggéey bi ko Sëñ Tuubaa liggéeyloo ci xasida Sëñ Masamba, moo tax kuréel Sëñ Masamba rek ngay dégg. Waaye tudd nañu mokkalkat yi, tudd nañ mawlud ba niñ tuddee waa kër Sëñ Masamba, ndax ñu ci ëpp ci jàngkat yi dañ faa desoon. Kon loolu tamit dafa nekk loo xam ne dafa am solo lool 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 lool, mu jara ñu bàyyi ko xel nag. Kon tey li dañ leen indiloon ngir dig bi ñu leen digoon ne dañu àggale fukki ñu daan lim, loolu tamit moo taxoon tey ñu indi ko. Kon loolu day jara bàyyi xel bu baax a baax, xam ni xaside yi nekk dafa jara bàyyi xel, nañ ko sellal te warmaal ko, waaw, te gën kaa fonk na bu baax a baax a baax. Xam ne ku dégg ni ñu indi historique bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ci boppam dala daan déglu, boo aajoo ñu bàyyi la fi, ñu bàyyi, fekkee aajoon ñu bàyyi la fi, da lay yeewi. Kon Bëggoon na mokkal gi, wér gi ak neexaayu baat bi. Waaw, kon daan na àgg ba naan sëñ Masamba sax koo xam ne mën kaa génne te du mer, nga xam ne lay génne tàng loolu kafe ba njàng mi jeex. Loolu tamit dafa jar a bàyyi xel. Kon nañ war maalal xasida yi, xam ne kuñ tànn nga yëkkati xasida moom am nga sas bu rëy. Waaw, ndax ku tedd ki ñun am fayam lañ, maanaam fayuk Sëñ Tuubaa lañ. Waaw, ñun moom dañoo war a jàng xasida ba dee, leneen luñ deful loolu na wàcc na suñ ànd. Waaw, li ci des yëpp dañ koy mottali ko rek, dañ koy mottali, waaye li ñu war a def nag mooy jàng xasida ba xëy faatu, ni ko mag ñi daan defee. Ñoom sëñ Mayib, ñoom sëñ Ibrahima Buuba, ñoom ñëpp nañ ko daan defee, ñun noonu lañ ko war a defee. Kon nañ takkaat laxasaay te moytu am fo. Am fo moom du jëmale am njàngkat ci kanam. Beneen bi tamit nàmmaat baat yi bu baax a baax dana jëm solo, ndax fan yii am na ko ma koy laaj, baat bi dafa suufeek dafa nangam, ma ne ko ab bunt de boo koy fëgg moom te bàyyiwoo ko bu yàggee dana ubbi. Mooy baat bi li koy defar mooy ngay jàng rek, na njàng mi siggi, nga jàng ci kaw, bul naj sa baat, na sa baat mel jàngeel noonu. Léegi nag loolu la xëy na da doon dute ci maanaam baat bi ni mu suufee nangam nangam, ma ne ko loolu lépp dana dañ, ndax am ñoo xam ne ba ñu doog a tàmbali seen baat dafa suufee woon, dem nañ bañ ba am kàddu. Kon mënoo xëy xëy rek am baat bi nga bëgg, maanaam ab dox jëm, dox jëm la ci, maanaam da ngay dox di ci jëm, di jàng jàng mu yàgg, di toqil baat ba sa baat toqi, ba sa baat yëg na nga léegi si dit bàyyi na, nga xam ne loo ko yen da koy attan. Kon loolu tamit jar na tamit bàyyi xel bu baax. Mënoo xëy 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 tey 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 rek am baat bu baax bu jàppan, déedéet. Loolu nag day sonal ñenn ñi, ndax ñu jàpp noonu lañ ko bëgg amee, te loolu mënta nekk noonu. Mooy da nga ciy nekk, ndax Yàlla ay mbiram noonu la ko defee. Bu ko neexoon bind asamaan ak suuf lépp benn, waaye gis nga ni mu ko waxee, ay fan la ko def, te mënoon na ko benn bis, waaye daf ñu jàngal. Sëriñ Tuubaa tamit lii mooy am laataa mu koy am def na ay ati at. Kon noonu rek la demee. Kuréel tamit baat da ngay dox jëm ci rek, di ko liggéey ay weer, bàyyi yu sedd yi, di góorgóorlu ci sellal gi, di gëstu, di xool luy defar baat nga nekk ci, di ci nekk, da ngay jékki-jékki rek sa baat la nga bëgg nga am ko ci. Kon loolu gëm naa ne buñ ci jàppee te bàyyiwuñ ko rek, lañ ko bëggee danañ ko amee. Kon tey dañoo ñëwoon rek pour indi historique mag ñi, ndax bee jàll dañoo indoon ba ci fi ñu yem ne tey ñu continué waat. Kon ñu xam ne tey lii lañ indi woon, ñu bàyyi ci xel bu baax, gën a farluwaat, te xam ne jamono saa yu jaxasoo rek nañ delluwaat ci njàngaleem sëñ bi, te maanu te noppi te déglu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag moo fi moom Sëñ Muntaxaa, warmaal ko te jox ko àqam te jox ko cëram te déglu ndigal te bàyyi tere. Am murit bu ko def da nga noppalu, di jàng xasida, maanu, bul dugg lu sa yoon nekkut. Saa yoo koy def daal da nga mucc, waaye bu dee da ngay dugg ci yóbbaale moom, lu ñëw yóbbaale, da nga dem ba dugg ci musiba woo xam ne da nga am jafe-jafe génn ci. Kon am murit na woy, bu la kenn dégg ci commentaire, bu la kenn dégg ci saaga, bu la kenn dégg ci dara, yow nekkal ci li nga war a nekk rek, muy xasida yi, te noppi rek, te xam li nga xam, te ñu góorgóorlu bu baax di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te barke Borom Tuubaa.
بمدح المصطفى.